Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Baari'il xalqi. Alhamdulillahi baari'il xalq. Salawaatullahi wa salaamuhu ala ashrafil xalq wa alihi wa saxaabatihi ajmain. Xam nga li sama problème, xam nga dama doon tëkku Seyda ci biir. Maa ngi naan sa waay tey bu ma jàppee grand bi tey, mais grand bi kay de njoon wallaahi woo Seyda jërëjëf, macha allah, macha allah. Nu ngi nuyoo di ziyaar di ñaan Yàlla nangul nu jataay bi, defal nu ko ci jataay ya gën a kawe ya mu gën a nangu. Di bég lool lool, wax dëgg Yàlla bu ñu tasoon dem day doy. Daan naa leen wax ne koo xam ni buy wax di ko jaarale ci ay maxaalaat, muy dem ci ay suxuf, ñu naan diw day wax ci nangam, ci journal sàngam la koy bind, ngay wër journal. Soo demee ba am chance mu toog nga toog muy wax, da nga koy déglu. Defe naa mat nay 10 at ak nangam mu leen téye. Sëy naa ku ñuy déglu la. Fasal bihi xabiira. Nee na lu mën a xew bu ngeen koy wut, wut leen ci te ña am expertise ba. Fasal bihi xabiira. Nu koy siyaar bu baax, di yaakaar Yàlla, di ko ñaan li mu bëgg lu ne ci lu baax Yàlla na ko yomb. Seydina loo ragal loolu Yàlla nay dem sori ba faw ba faw ba faw. Gis ngeen njaboot bi, nuy ziar njoon bu baax. Seydina mu njoon ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko dalal, di ko tatagal, di ziar sama njabootu maam Mamour gépp gépp gépp. Seydina Omar a ngi toog, Mamadou nga le toog ak ñépp nag, bàyyiwuma kenn, di leen ziar. Baye Mamour a ngi toog, Limaan moo ngi toog, Seyni bu paparaan mu ngi nii toog, Ousseynou mu ngi nii toog. Waaye gis ngeen Baye Paala, Baye Ndiame, di nuyu njaboot gépp. Mama Gueye ngi toog, Taalaa nga nële bu bàyyi ngañ toog, ah Mareetu sunu bos. Kon def ne libaas kontaan na, libaas xol ba sedd na suñu, macha Allah. Soldaar seet les borom tëni yi nëbbatu ñëpp ci ginnaaw toog. Seydina si ginnaaw, kilifa yi baax na si ginnaaw waa Yëmbal. Débat Samba ngi toog, Ngala ngi toog, ki ci des moom xam nu tudd. Maasa ngi fi ak ma jaay defe naa ak waa Bargny. Gaa yi yëpp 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 ñu ngi nii toog, macha Allah. Ah waaye maa ngi gis waa kees bi, macha Allah, maa ngi ziar ñëpp, di leen jégalu bu baax bu baax. Idda jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Gis nga Sunuy rakk nga ne toog. Defe naa démb façon woowu ne Thiaw Laye woote na ma ne kii xale bi bu ma ko joxe su mu ne nii da daan day ñëw di ñëw. Àgg ngeen bàyyi jël àgg nañu, ma ne ko waaw, àgg nañu. Ngeen bàyyi jël taal nañu, ma ne ko waaw, taal nañu. Yàq nañu, ma ne ko yàq nañu. Mais ñu kontaan lool lool. Yàlla ñuy teral, Yàlla na leen teral bu baax a baax a baax a baax. Gis nga leen ni ñu toog ni mu jekkee. Macha Allah, daayira yi jaa ngeen jëf. Alaaji Jibi, xool baay Abu baa bu gàtt, siyaar naa woykat yi, jërë ngeen jëf. Man daal wax dëgg dëgg tey xam nga lu ma jaaxal mooy engouement bi xale yi am jëm fii. Man ba man daal jaaxal na. Waaye nag koo xam ni ka nga bëgg, Yàlla mën na def bu ngeen tasawante mbedd doo ko xàmmee. Bu ñu nee mbëggeel ga Yàlla tax, ka ko wax juumul. Xale yi seen mbëggeel ak seen Ablaye Yàlla rek. Dëgg la wala du dëgg? Defe naa yow ngeen de. Maa ngi ñëw. Yéen baax na. Maa ngi ñëw. Waxam nga ma dul rek dëppati. Jaajëf. Jaajëf. Di nuyu sunu xalif muy Maodo Makhtar, nii ko Seyna lay waxe, loolu rek lay wax. Ñaan Yàlla, ñaanal ko, jàpp ko te jàppale ko, te rek lu bari ñun ñépp Yàlla musal ñu. Dem yoon njaboot bi yëpp. Maam ji na ngi fi, Mamadou Lamine a ngi fi, mais nag am na koo xam ne 4 at yi maa ngi koy wër. 4 ans yi maa ngi wër imam Mamadou Makhtar, xaw ma fu mu ne. 4 at ku ko gis léegi ñu ngi ci yoon bi ak Seyda. Nu koy ziar bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yokk seeni fan, defal leen wér, te musal nu nun ñëpp ci pexem seytaan. Ñoom jërëjëf ci teraanga ji ñu defal maag ñi ma bokkal yépp ci bésu ngejj bi. Jërëjëf waa Malika, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Di tatagal Seyna Sall, mu ngi noonu toog, macha Allah, di ko ñaanal Yàlla guddal fan wi te dollu ko wér. Ndax maam Sira Taal ku ko teral man mii rek nga teral. Maam Sam Pend ku ko teral man mii rek, man rek rek nga teral. Am na beneen jamono damay wër ligne bi ba Mbuur, ànd ak sama maam Mbenn ba Mbuur, benn koor Mbuur ba Mbuur, ma xam ci lu bëri. Bu ko defee buñ demee ba, macha Allah, sunu njaboot, sunuy bokk génn ca lañ ci génn, dafa naan loolu dañuy sant di ñaan njoon ak ñamu àndaloon di liggéey lépp, Yàlla na Yàlla fay leen ci barkeb Serigne Ablaye, barkeb mag ña, barkeb mag ña, barkeb mag ña. Waaye Abdoulahi doomi Isa soppe baay ma ñoon. Ah, damay yàq jàngee de, déglu leen ma. Bismillahi may bëgg a way Abdoulahi doomi Isa soppe baay ma ñoon. Waay. Bismillahi may bëgg a way Abdoulahi doomi Isa soppe baay ma ñoon.
Doomi Isa soppe baay ma ñoon ku am ngërëm. Maa ngi teg ci sama kanam nii benn thème bu ma tuddee wafaatu Sayyidina Muhammadin il Mahdi wa nuzulu Isa ibnu Maryam. Génn àdduna Momadou Bàyyi Laay mooy Momadou amul contour moom la. Génn àddunaam fii ci Yoff gii ak wàccu yonent Yàlla Isa. Mais gaa ñi kéemaan la. Xeet bi gën a doye di ci histoire, xeet bi ñu gën a bu ndoxalal ci histoire, xeet bi ñu gën a xeeb ci histoire, xeet bi ñu doon jaay comme ay nag ci xar ci bëy. Tey bu océan yi mënoon wax ba nettali la li fi jaar. Ah, wala bàyyi leen. Bismillaahi may bëgg a way, bismillaahi may bëgg a way Abdullahi doomi Isa soppe lay ma ñoon. Xaw ma sànni tàccu lay doon wala tàccu sànni. Boo di dem baax na. Ok, ah, xaw ma ban la ci doon nag. Gaa ñi bàyyi laay mooy Mamadou,
Sallallahu alayhi wa sallam.
maam Seydi maa Isa nu Mariam. Génn àdduna Mamadou fii ci Yoff ak wàccub Isaa jóge fii ci Ngaaxam jëm Yoff. Jaajëf, jaajëf Mbay. Xoolal, moo tax bindkat ba ne fa inna ashrafa yawmin, fa inna ashrafa yawmin min ayaami dunya hu yawma wafaati Seydina Muhammadin. Loo bëgg wax mu ne daalika al yawm, zaalika al yawm alladi kaana fiihi Seydina Isa fi isti'daadin linnuzuli wa taxalludi maxaalid alxilaafa an abiihi Seydina Muhammadin al imaam al mahdi alayhi wa salaatu wa salaam. Nee na bi bés bi gën a rëy ci àdduna mooy bés bi bàyyi lay génn dem na.
La ilaha illallah.
Mag dem na, waaye mag a ngi waaj. Seydina Isaa ngi fii, waajur ba dem na, moom mu ngi waaj a wàcc. Bés boobu kay bi ne nee na mooy yawmu tamaami nuuri wa kamaali diin, yawmul fathi wa nasri, yawmul gufraan. Inna fatahnaa laka fathan mubiinan liyaghfira laka Allahu maa taqaddama min dhanbika wa maa ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siraatan mustaqiiman wa yansuruka Allahu nasran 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 azizan nasran azizan. Waaw, kii du sama waa kër. Jaajëf, yàlla na yàlla dolli teraanga. Jërëjëf. Bés bii ci la leer yàlla yi mate, ci la diine yembe. Bés bi mooy bésu fatxu bi, ndam li, mooy bésu ngañaay li de nasru, waaye mooy bés bi yàlla di jéggale bàkkaar yi. Bés bi mooy yawmu saytarati siraatal mustaqim ala turuq. Bés bi ci la xayru xalqillaahi defe passation de service digganteem ak doom ji. Bàyyi lay jël lépp jox moom si lépp la jël jox ruuga moo def jant njolloor bu kenn may soo ca Isa Rawulaay Seydi Isa Rawu Rahman xëyri shamsan shamsan fil anam. Ma ruux ga fekk na Seydina Isa yor yëfam, yéen ñëwaat dolli ko ci, mu téye yëfam war a om mat àdduna nag jëm ci li Seydina lay doon wax léegi. Jëm ci jamono joo xam ni ci la nit ñi humanité di àgg ci wàllu développement yegg koo xam ne masu faa yegg. Ci loxo kan lay jaar? Loxo moom Seydi. Seydina Isa ku ko jàngaleen diine, génn ca liggéey, génne nga ruux ci jëmm. Lan moo tax mu ne bàyyi moor moor dinaa la far buur ci àdduna, buur ngay doon ci àdduna, te yow man xiyaam boo ñëwee ma dugal la àjjana d'office. Mais jëf dina di dajale di defante bàyyi ko joxe 100 000 nekkam xoolal maag yow a far, nit day far waaye Seydina Isa mu ne ko maag yow a far. Li ci des fu gaa yi toll ñu ne nangam, mu ne joxe naa 100 000, su ma diine jot na ma tegal. Ku génn liggéey ci diine, génne nga ruux ci jëmm, te day mel ni ruux saa su génnee ci jëmm daanaka nag jamaat rekk rekk fay des. Maam Seydi nga war a womat nit ñi jëm ci jëm kanam googu nga xam ne mosul am fenn. Boo gisee maam Seydi ñëpp la jaaxloo ñëpp. Sëñ Ablaye nee na am na kilifa bu koy xool ci benn ndaje ci port. Dafa toog maam Seydi na mën mu koy xool di nga xool ba daanu ci ndox mi ci biir bi woon ci fi ñu toog noonu, xam nga day tooy mu ànd ak siis ba naxal xool ko. Boo koy jigéen ñi boo réyee mu Boo réyee fekke da ngaa yaatu, soo jege ña maam Seydi mu gën laa yaatu. Te bu beroo da ngay defe na ko tuuti la. Lu waay njool njool boo taxawee ak maam Seydi, maam Seydi sut ko. Te bu dee moom kenn danga naan ko gàtt la, dafa digg doom. Diwa fi dàq, bul jege Seydina Isa, boo ko jege ñee sa taar réer. Gis nga photo boobu mu toog ak sunu way jur wa, sunu maam ja, maam Awa bu Ngor, mooy bi mu toog ci taabul bi, ñoom ñaar ñu ci fi profil. Xam nga lu waral photo bi? Booba dañ ne soxna soosoo dàq ci Sénégal bi, maam si nekk maa la dàq foofu. Maa la dàq, maa la dàq. Nañ photo mu rek, nañ photo. Xool leen ñuy jàngale ci oyof ci kër. Maam Seydi liggéey développement la jëme njaboot gépp, waaye ci wàllu fond ba ci lan la maam Seydi teg programme moom boobu, ma ne mooy mbëggeel, mbëggeel li sey naa doon wax léegi. Gis nga bés boobu àdduna na tekk. Boo demee ci gaay yi, gaay mag ñi liggéey ci xaqiiqa muhammadiya, vérité véridique bu Seydina Muhammad. Gis nga sama maam, boo réfléchir ci notion bu baax, bàyyi laay, bàyyi laay, bàyyi laay, oh, mag ñi dañ cee bind ba tas, ndax moom mooy albaa u, mooy albaa u, mooy nuqtatul baa i, ndax fa hunaaka farq bayna albaa i wan nuqta. Bihi kaana ma kaana wa bihi yakunu ma yakunu. Àdduna la tekki lépp nag mel ni jëmm ju doon dund ñu rocc ruux ga. Ñetti fan, ñetti fan, lépp ne teg teg. Maam Seydi ngi fi, góor gaa nga tëdd, lépp ngi ne teg. Mu ngi nga xam maam Mamour xëy na julli jot, fa mu daan taxaw di ko jiite, mu ñëw fekk maam Seydi nga fi, mu ne am na lu xew. Maanaam boobu mbir mi ñëw na, kenn nag dootu dox diggante kanamam ak kilifteef. Te la jële yëfam nag. Mag ñi nee nañu, maam Mamour nee na, xam nañ ne góor gu mag gi génn na àdduna, kii mooy xalifaam, te kenn ñi ma ñu koo laaj kañ ngay dem. Kañ ngay dem? Kenn pat pat ñu naan def feebar, mu ne pat rek. Mamour mu ne ko laaj, mu ne ko man de booba bàyyi lay génn ko, mu ne ko li ma gis, délégation malaaka yi ma gis ñu feeñ ma di wàcc ngaa xam ak fii, mu ne ko bu ma saan am rek yonent dem na de, ñooñu day mooy ñu daan jël ci sama kër bu njëkk bi. Moom malaaka yi ay catégorie la, mu nekk ñi ma gis am na luy bëgg a xew. Déwaat moom xam na ni yëf yi ñëw na, waxtaan na jag bàyyi libaas boobu, wat na ko ca new ba, mu ne ko yaa ngi gis tey kawar goo xam ne gisate gi dina jafe. Kii xam ne yëf yi ñëw na léegi, àdduna na tekk rek, bàyyi lay génn na àdduna. Àdduna moom mel ni jëmm ju toog di xaar ko ko dekkal. Lan moo koy dekkalaat? Mooy delloo ruuxu maam Seydi Abdou Limaamu bi maam Seydi incarné, duggaat ci àdduna, taxaw dekkalaat àdduna ci waxin. Bàyyi laay ngi Yoff, Ibnu Mariama, Ibnu Mariama ngi nga xam malaaka yi ñu ngi dox seen protocole bopp.
Jibril la ngay wër rek, Jibril la ngay wër, mu ngay organiser def leen lii def. Maa ay seen nee na ponkal ma nee na fan yooyu boo taxawee géej Yoof, nee na dafa am genn leer buy tàkk di leeral daanaka de Kayaar ci fan yooyu. Mu ne da ngay gis lu ne ngeen xool la ci xew. Xëy géej gi neex na, mais gaa ñi géej gu neex sax ngay ay bu ma ko mënoon. Salinité ba dem mu doon ndox mu ñuy naan 3 fan. Gis nga Yàlla ni muy psychologiquement ni muy oyofale mbir génn nag àdduna bàyyi laay ni mu diise. Yàlla andi boppam événement bu nganda ñëpp nag di ko wax géej ga géej ga ponkal naa nga tëdd rek mu nga tëdd rek. Jibril la ngay war. Transfert yi commencé la woon fa Makka ak Medina nu nga boole jàmmalaay ba suuf yëngoo leeri jabeen yaa tur na way ca saw. Dañ lay déglu daal laay ji dafa te nañ de la woon ca Makka ak Medina billaahi nu nga boole jàmmalaay ba suuf yëngoo leeri jabeen yaa tur na way ca saw. La woon ca Makka ak Medina ma nga Yoof. La ñuy wër ca baytil maamuur Yàlla gën na ba ci ngaaxam. Xool ñun lan lañ bëggati lu dul liggéey ba tas. La woon ca Makka ak Medina libaas na nee na mu ngi fii baytil maamuur mu ngi. Malaaka yi def nag benn haie d'honneur entre ngaa xam Yoof. Lu xew? Ah, léegi Isa wàcce de. Sunu mbokk yi ci des moom xam nañ ne muy ñëw. Sunu yoon nañ ba muy bàyyi koo bayti maamur la feeñ. Yaraax la wàcc gis gaa yi koy jànkoonte ràññeewuñu ñuy seenu kaw njool ma war jàkkee jox xuus ci seen biir. Bàyyi lay xoolal julee ji bàyyi lay yaraax di werante nun muy wóoru. Xoolal ña ko jànkoonte ràññeewuñu ñuy seenu kaw njool ma war jàkkee di xuus ci seen biir. Xool waxtaan na ak ña mu àndal ba jiite leen julli ñaan suñu borom defal muy bu kenn way. Xoolal suñu borom defal na ko ñaanam ba muy wixaayatu laay. Dem nañu ñu ngay nekk ñëw mu mel ni keroog ijaxa sidra maa yaxsha moo taxu nag nekk foofu ci jàmmalaay. Foo xool rek ci borom basaa'ir yi muy malaaka mu ñëw. Ah, moo tax bindkat ma ne fa fi Taaha min al-layaali Fi Taaha min al-layaali tawaffa Muhammadun al-Mahdi bu Yoff, Muhammad al-Mahdi tawaffa bi Taaha min al-layaali. Luy Taaha? D'accord nañ ne turu Muhammad la. Taaha poids mis kafinam lan la mathématique am 14 la. Wa tilka laylatu laylul badri fi safari laylal arubati ba dasha. Dégg nga bi lii moo tax ma ni Yàlla ne Taaha bu ma weddi maa anzalna alayka alqur'ana li tashqa. Dafa tudd luy ñëw moom mu moom ko ngir defale ko ko ca woote bu njëkk moo indi Taaha ci alquran. Gisa boo ne yii amul solo, demal ci ère numérique bii ñuy dund, lépp ay chiffre nangam nangam point nangam salaas ay nga ba ko Alxuraan di def kenn xamul lu muy wax. Man ki ma ciy éduqué yee ma ci ab juif la, juif ba may wax ère numérique pour man day lépp day lépp. Bu ko defee yii Taaha maa anzalnaa alayka al-qur'aana li tashqaa. Programme bi nag bu ma ñu fii lay ne dëggantaan. Mais yéen nit ñi kan ku leen wax ne ni jullit ku ne jullit wala nga ne laayeen doo am xalaat yi fan la jóge fan laayeen daal moom du am xaalis, laayeen du falu. Mais gars yi lan Taaha maa anzalnaa alayka al-qur'aan, alxuraan nga tëyal mais joxuma la ko pour nga dóor. Waaye Yàlla kon loo ma ko joxe mu ne ko illaa tadkiratan liman ya mu ne ko rappel la, rappel rappel. Dama bëgg ngay Alxuraan ak yow ngeen doon rappel ci ñi nga xam ne seeni xol day dund. Ku def lu baax xam ne dafa war a yokk, ku juum xam ne dafa war a bàyyi. Tanziilan mimman xalaqal arda wa samaawaati al-ulaa arrahmaanu alal arshi istawa. Kenn du moom. Tanziilan maa wàcc Alxuraan wàcceel na yow Momadou yow Limaamu programme bii. Maa moom suuf, maa moom asamaan ak la ca ne ci kawe. Mais nag bul fàtte ne arrahmaanu alal arshi istawa. Pour nga doon un vrai leader, un vrai leader day mën a dugg entre, mën a dund entre arrahmaanu ak rahiimu. Sey naa wax daara ji ci la de. Xam nga ba ko ne keneen bu réussir lan la mu ne savoir distinguer à chaque instant entre ce qui est urgent et ce qui est important. Bokkul urgence yi bokkuñu importance yi. Arrahmaanu alal arsi istawa. Maa man ñëpp, maa moom ñëpp, mais bu may àtte nag mbubam rahmaanu laay sol, du ma sol sax war rahmaanu yërmande, yërmande nag lépp ci la, lépp ci la. Lahu man Yàlla maa moom li ci biir asamaan li ci biir suuf ak li ci seen diggante ak wa maa taxta sara. Wa in tajhar bil qawli loo wax ca kaw xam naa ko. Lu tax mu ne fa innahu ya'lamu sirra wa axfa. Ah Lahul asmaul husna. Sëñ Ablaye daan na wax ne aaya bi mooy dorogu seytaan yi, mooy dorogam, dorog moom rek la bañ. Allahu la ilaha illa huwa, bëggu ci dara. Da daan wax ni gis nga kii foo ko waxee ponkal ni Iblis day nelaw ba yàgg. Xam nga Iblis bu bañee nga jóg suba par exemple day bàyyi ba nga tëdd, day takk mu ñëw di la jat naan bàyyi ngeen bul yeewu nelawal ba doyal, ëf, bàyyi ngeen bul yëngu ne ëf, booy xool ngay xandoor dem na. Bii nag moom moo koy xandoor loo. Allahu la ilaha illa huwa, kenn du moom, lahul asmaul husna. Gis nga nag lii muy jawhar min jawahir tawxiid. Tawxiid programme la, tawxiid programme mu dund la, tawxiid du lépp. Da ngay gis koo xam ne tawxiid mooy xam nga lu tax ñàkk teggi loo wax mu weddi, lu kilifa wax mu dindi, ñu naan diw moom. Tawxiid boo ko jëlee teg ko ci àddina, buñ ko déggee mooy ni ñuy def ba ñépp a bokk jëmuwaay. Lañ fay demee nag mën naa wuute, mais jëmuwaay moom ci lu baax benn la. Ñii dañu war oto yi, ñii nga Mercedes, ñii 4x4, ñii nga vélo, waaye ku nekk fa nañu uti lu baax. Ci noonu lii Yàlla waaj nag waajal kenn ci njaboot gi koo xam ne lii mu bëgg moom mën na ko. Sëñ Ablaye bi ñuy defal ganeegul àdduna, kenn xamul fu mu ne. Ñu koy ñuy xool ñuy dund ci programme sëñ Ablaye te kenn xamul fan la ne. Sama bàyyi laay naan tey sama cooj ba ca Kajoor bu ñëwee, bàyyi laay di ko wax sama cooj ba ñëwagul. Maa ngi leen waaw kii li muy wax woote bi bàyyi laay na tas ba tas ba Ablaye ñëw. Bu ñëwee ku dégguloon moom tur di ko dégg. Ba ñëwee fu woote bi àgguloon dina ko fa yeggale. Bu mu ñëwagul bàyyi Ablaye ñëw. Am na lu ngeen ci fekk mat sëkk. Sëñ Ablaye boo déggee turam dund boo ñu nee Ablaye rek da ngay noppi, kenn xamul lii lan la. Moo tax gis nga bu la Yàlla nattoo sa xol am lu ci ne doo ko bëgg mukk. Da ngay dem ba defe na àgg na sëñ Ablaye ñëw, ñu war laa tudd tudd ko. Ku amul ngëm Yàlla bu baax moom doo ko supporté. Ñëw na dox dox bi moo tax ma ne maa ngi nii yëg ci sama xalima di bëgg a way. Kan laay way? Ma ne Abdoulahi doomu Isa, du n'importe qui, déedéet, doomu Isa. Seydina Isa ko xool ba yàgg mu ne mag ñi, man Isa roo wala Ibnu Mariama su ma génnoon àdduna bàyyi fi bant samp ko, bant boobu dina jaaxal àdduna yépp, waxuma la sama doom. Mooy ba mu jógee Louga. Doomu Isa soppe bàyyi mu doon. Dégg nga Seydina lay wax, mais dëgg la. Seydina Abdoulaye Seydina mi doon Yàlla boole seeni mbir bu yàgg. Kii rus kii, kii rus kii, du fi xaj. Dina am bés boo xam ne vie et œuvre bu Seydina mu ñoom dañuy jëlaat rek am ñu ñu génn waxtaan la ak Seydina gën ñu cee dimbali. Mais soppe bàyyi ma ñoom soppeem la, ndax li taxoon sunu borom Daan sama maam Limaamu Abdullahi, maam Seydi jur ko, Seydina Mandione nag dafa yem moom li Ablaye war a taxawee. Maam Njoon nangul ko cër bi téye ko. Soppe Baay Mandione ku ko way am ngërëm fil jannati. Benn waaw, lu mu fi def Seydi Abdoulaye taxaw. Yéen leen ba naan wuyu leen, wuyu leen, wuyu leen. Ah, xayru naa si ñëw na ba dem, mooy borom hidaayati. Wax na ko wala waxu ko? Ma ne ndax wax na ko wala waxu ko?
Seydi Abdoulaye taxaw, Seydi Abdoulaye taxaw, Abdoulaye taxaw, Abdoulaye taxaw. Xayru naasi ñëw na ba dem, mooy borom hidaaya. Seydi Abdoulaye jërëjëf, yaa nu woon hidaaya. Xayru naasi ñëw na ba dem, mooy borom hidaaya. Seydi Abdoulaye jërëjëf, yaa nu woon hidaaya.
Seydi Abdoulaye taxaw. Yan yéen ba naan wuyu leen, xayru naa ñëw na ba dem, mooy borom
Xayru naasi ñëw na ba dem, mooy borom hidaaya. Seydi Abdoulaye jërëjëf, yaa nu woon hidaaya. Xayru naasi ñëw na ba dem, mooy borom hidaaya. Seydi Abdoulaye jërëjëf, yaa nu woon hidaaya.
Seydina Isa di dono moo fi toog ci kaw Abdoulaye, gindi jaam ñi moo di cëram tey borom fa. Siiraam lay tënk. Ah, borom borom moom siyaar na baal leen ma xale yu Muxtaar Du mel moom su dem ngay dafa benn nekk bi ah waaw bari na lay waxtaan. Mu ne Seydina Isaa di ndonoom moo fi toog ci kaw àddina yi gindi jaam ñi moo di cëram tey borom fasaaxati. Gindi jaam ñi moo di cëram tey borom fasaaxati. Gindi jaam ñi, gindi mooy cëram moom sëy. Te nag di borom fasaaxa du wax wax ba nga naan lii la bëggoon waxal ne làmmiñ bu leer nañ ña la doon wax. Sa papa dafa daan wax mu ne ma sa maam bu daan jàng alquran doo bëgg mu noppi ndax baat bu neex. Olofam it macha allah noonu la meloon. Gis nga xayru naasi ñëw na ba dem ku ca topp maam Seydi Sëñ Ablaye di ko wax àdduna rek. Seydina ma ñëw na fi toog tey kay mu doon na xar.
Seydina
Seydina ma ñoon na fi toog tey Karimu doon na ngërëm. Karim la dafa tabi ci alal maam Njoon, tabi ci jikko. Bu ñuy ne tuut tànk suñu boroom wan na ko ay mbiram moo xam ne moom maam ma Njoon insha allahu day doon xalifa. Cër boobu mu am te xam ko doxul digganteem ak toppa magam. 40 ans mu ngi ci ginnaaw Seydina Isa. Fekk boobu yii xew yii moo xew ay nit wax ko jaxase ko ak maam Seydi. Mais affaire bu Seydi ñu doxante nag xam nga léegi nag fekk ma géej, fekk ma géej maam Seydi rek fekk ma géej maam dem nekk fekk ma géej wax wax am ko daw ne sama maam li maam boo yeexee dëkk bi tase mu ne ah mu ne ko ma ñoo ne Seydina Isa mi ngi waaj a dem géej xeex de. Xam nga lu wax woo leen ma Seydina Isa gaaw. Maam Seydi ñëw mu dëkk daal na mag seetal leen ma doon ñëw mu dëkk ma ñoon mu ne ko laay mu ne ko yow yóbbante nga ci yanu Seydina Isa dama bëgg nga woyof toy ndax mu mën laa yeggale fa nga war a jëm ndax ab yóbbante bu diisee ci boppu borom borom mën na kaa teg. Isa ma ndaw mu ne ko laay mu ne ko Seydina Isa mii Seydina mu doon mii sa cër bu la neexee di ko yóbbu bu la naqaree di ko yóbbu xool leen équilibre ñu joxante loxo rangoñ tuur ñu ànd. Mag ñi ne nañu bés boobu lañu masa juuyoo xaw a juuyoo ba loolu am te àggul. Maam yi li ma nee na Mbay ma neex mu jaay la ko doon jaay dem Ndakaaru moo maam imaam moomu doo taxaw waaye loolu xotti nag seen yére seeni piis andi fekk bàyyi lay ci kër. Waaw Isaa ma doon fu ngeen demoon mu ne gaa ñu de dañoo xotti doon mu ne leen am na wàllu ma ñoom maam Seydi na teg bàyyi lay ni ma ñoom mu ne ko lay mu ne ko kaay mu ñëw mu ubbi gaal yi nekk jëndal lu la neex sama nga ko moom maam mu doon kersa gi jël tuuti teg bàyyi lay tiba jox ko ne ko dolli maam si di tibaat jox ko ne ko dolli mu am ngërëmal baayam am ngërëmal magam. Sëñ Ablaye nee na ndax 49 ngan nga lenn ay mag dañu ne maam sëñ sa taalibe yi ñoo baax waaye nag kenn daw ci sa taalibe pël bii boobu ñii ñu seen am yoon sa papa nee na seen naama doon mosul fëgg buntu maam sëñ day ñëw rek taxaw bu sonnee toog ba kenn naka fay romb ne Isaa ma ñëw ci biti de mu ne waaye xanaa ma ñëw dina ma andi coono ëllëg rek ma ñëw bismillah ndax teggi moo tax moo di karimu mais nag doon na ngërëm xaal yoon wa li seen naaw boole ca njub tey borom bi ne ah yetti bëtam lu ma sa xew ci diini ji bëtam a ngi ci la kersa gay bari bari mosul nangu ko fawe farata mosul nangu ko yàqu mbokk itam. Dem na lii nii maanaam benn picc la bu abbalàmmeñ di wax ca xelu Sëñ Ablaye. Waxaawil takwin siira mahdawiya aysawiya ila axiri nangam mais nag min xilaali xaatiri xaadimel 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 loo wax sax xaala yoon ba moo ne ci jub mais daal ñu est-ce que ñu juum Seydina fi gor Seydina bàyyi Seydi Thiaw waaye doxal.
Seydina
Seydina di gor sunu muur bu la neexee nga ne Seydina di gar sunu muur. Doomi doon na doon na kamaal doon na kamaal ñi ñu tudde sët daanaka ci réew mi mën nañ wax ne bokk na parce que maam da ciy baax ci ñi jëkk doon na seeni xilaafa maam parce que man naam kër yoo xam ne amoo seen information. Fii mag ñi dem nañu rek maam maamu 71 nii ko Omar sof toftale noonu la demee. Boo masaan wàcc Tiwaawan kër ci Cheikh Awa Balla am na ci digg ko koy aw yoon woo xam ne fii la daan teere su ma ci tegoo bu ma siggee fii la Yére yi dañ koy andi, da koy sol te yoroo oto, yoroo paas, yoroo fas, dañ koy andi. Léegi-léegi ñëw mu ne la waxuma bii. Da ngay dellu. Def na ma ko ba Gosaas, jóge naa Gosaas ba Mboro di wër benn gilet. Xam nga léeg-léeg ma ne li ñu ay initié lañu, doo xam ki lay dégg nag du xam looy wax. Dangay gaay dañoo xaw a dog Gosaas ba Mboro may wër benn gilet. Gilet boobu am na bés xaw na cee rey Mamour mii. Mu ngi fi waaye Mamour de mu ne tey Mamour de waaye grand gis nga Seydina Seydi Abdoulaye bu boobu Baye Seydi Taw moo di gor suñu muur. Doomu ñoo na doon na kamal doon na doylu boole te ngëm. Yéen ñëpp ngi fekk appel boobu naan mag ñi laayeen yi maam Ablaye ak Raan dañ leen a boole ci appel bi ngeen di cotiser ngir barkeel, waaye man na bu ngeen tey seen loxo rek ñu def ñoo leen ëpp foofu am lu mu def rek am lu ngeen. Doon na doylu. Daan na wax ne koo xam ne bàyyi seen taw koo xam ne dangaa yor junni bëgg ma kaa jox te def na boo ma joxee junni du ma la wax dëgg mu ne tey si junni appel ba mu dégg da ko wax rek mais lu ay lu tax ñu wax yéen gars yi mu ne maa ko wax koo xam ne da ngay jox alal def na boo ma ko joxee yow daal kenn mu ne teel fee toog nañu ñu ngi benn waaye ñëw nuyu ko jox enveloppe ba la kenn bari na bu calculé te yëngu na nuyoo ba ñëw bàyyi seen di caw jëlaat enveloppe ba nekk diw mu ne ko laaj mu ne ko fa nga dëkk am na ñu ko soxla demal nga jox leen waaye mu ne hey fa nga dëkk am na ñu ko soxla demal nga jox leen. Ndeysaan waaye sa papa ne hey dafa leen la wax mu jël xaalis bi ñu toog ay fan waaye dugg ci benn scandale bu foncier. Ndekete moom genre corruption sentimentale la doon def. Boole nga ñoom moo di journée inaayat xoolal il était tellement attaché. Baye Seydi Thiaw da léeg-léeg ma nga xale gis Baye Seydi Thiaw bu dundaatoon Seydina lay 5 at Seydina présidence li jëm parce que yéene ci Seydina macha Allah gis nga mu ngaw daal jour ay naay xalifaam di Seydi Assane.
Xalifa bi Seydi Hasan, xalifa bi Seydi Hasan, xalifa bi Seydi Hasan,
Di Seydi Assane paparaan góor gi yiw te wéeru ci yiw, góor gi yiw te wéeru ci yiw, yiw wa daj na moo di Xasan maa ngi jinaas tey borom shafaat xalifa Baye Seydi Thiaw ba léegi nag sëñ Ablaye daanaka mooy nettali li xew. Man damaa doon laa bind rek di wax nii mais Baye Seydi Thiaw ñëw na biographie sëñ Ablaye mënoo ko bind génn ci mag ñi, mag ñi mënoo ci def biographie kenn génn ci seen mënu nekk comme l'alpha et l'oméga dafa ne ci bopp bi ne ci genn la waa ja waxoon moo ne bu doon équipe bu football sëñ Ablaye mooy góol bi kenn du ko dugal bi. Mooy défenseur bi kenn du ko romb muy milieu de terrain bi di organiser ba pare mooy buteur bi mooy xalifa bi Seydi Assane góor gu yiw paparaan yéen bi doon koy xam muy doon xalifa boobu at.
Sori na. Waaye Papa Rane ca doole jag taxaw ga ak njoolaay ba. Noonu nu amoon wërsëgu nag, daanaka mouvement daayira bi dëgg muy ànd ak sëñ Ablaye di dem, ñuy ànd ak moom. Bu ñu masaan ànd nga defe ne ñaari seex lañ. Seen dox bu teey ba, seen sunkaan ba, seen sunkaan bu ñuy dox da ngay defe ne garab bi buy këfi di dox ndànk nag. Papa Rane mel ni gis nga buñ daan dox bët bi fu ne lay dem. Lu yëngu mu ne hey! Ñu toog mu joxe ñaanam ubbi jàng yi sëñ Ablaye dafay jàng buñ paree mu tëjaat ba pare nag di xool ñëpp. Jërëjëf, jërëjëf. Yiwam dafa daj. Ak a defar lu bari ci réew mi, ak a defar lu bari ci bokk gi, ak a jël lu bari lu askan wi moomoon ay borom doole nangu ko mu jëlaat ko delloo leen ko. Tey borom safaati. Waaye nag gars yi nag ay l'école ba waxoon du ma ko wax sax, du ma ko wax sax, du ma ko wax sax, du ma ko wax de. Moo ci ba daal di taxaw Abdoulaye doomi sa toppe siis ba tey karim moo matal. Xanaa namu leen woon. Ablaye yëkkatiwaatal ma déglu. Mujisaat ba daal di taxaw, mujisaat ba daal di taxaw, mujisaat, mujisaat pire. Sànq laa leen jibi ma ne ko ñun ñi nga xam ne daanaka tojiti kemaate la ñu woon, ki ñu defar ba ñu doon ay kéemaate comme la góor ku xamul rek xam. Mujiza la ci léppam. Defar na diine ji, defar na mbokk gi, ba pare orienté politique bi ci mbir yu bari, ndax da doon orienté les politiciens. Lii baax na defal, baaxul mën na la ko fi def. Te boobu bu la ne taxawal, boo taxawul li tax ngay tiitaru suba nga ñàkk ko. Moo tax yi xew ay menaces kii kaj benn affaire bés ne da ngay tëkku ay nit. Ay dañu moytu yu bëri. Kuy politique politique rek rek, ñun nañu bàyyi suñu daara. Gis nga seen naa ñu toog day faxru ci daara yi, ndax da leen a fajal lu bari. Li daara man sëy naa dañu wane lu bari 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 bari. Defe naa mas naa fekkee jataayam moom Kunta, defe naa ak salaam affaire étrangère. Keroog damay ree ba bëgg a ñibbi, da ngay maanaam da ngay ci lay comprendre yu bari na. Daara ji ci la, ndax daara ji moom matière boo def ci beneen langue am na ci daara ji, te léeg-léeg bu daara ji gën a jot fuuf. Bàyyi Ablaye di ma ko gisal, ma gisal de. Maam Seydi xaar na ko ba def na dootu ko am mu ñëw. Waajal nañ nit ba ñuy waaj Baye Ablaye ñëw. Mas na maa wax ne ku ma ne xam boobu lañ naan ku koy xool xool ko rek ndax léegi mu dee. Mu ne ma ku ma ko mas a wax tiim naa sa bàmmeel, ku ma ko mas a wax tiim naa sa bàmmeel. Lay ne ku koy xool xool ko rek.
Moo ma wax mu ne ma samaam Seydi dafa génn àdduna, am ko dogal ay laayeen naan leen bàyyi leen laayeen ngeen doon, ndax Seydina Isaa génn na àdduna. Jigéen bu jëkkëram génnee àdduna mu teeñ ba summi day ut jeneen jëkkër, kaay leen ma yóbbu leen ci suñuy sëriñ. Maam Mamadou ko woo sëñ Ablaye ne ko Abdoulaye, nee na ma kaay, mu ne ma jóg topp ma daal di koy nettali. Sama papa nee na at boobu tournée bi ma def damay yendu dëkk fanaan dëkk, day yendu dëkk bi dem ba ca des fanaan demaat yendu, noonu la dajale fa laayeen ne mu fekkale fa saxal ni bàyyi lay borom ajuba day lay muy moom balaa yéen ñëpp daj mu téye. Mu ne ma keroog sax, mu ne ma boobu dañuy tourné ba weeru koor bi ñëw, ma yeew yenn mag ñu continuer ñenn ñi. Moo di sax ba daal di taxaw Abdoulaye nag doomu Isa toog ci siis ba nag tey kalima. Ñii dañoo wax ci ay liir wax ci nangam, moom lisaanu xaalam wax ci ñëwagul. Jëmmam ñoom xaalam di wax, mu demaat xaalam di wax. Moo tax loo fi ñee ci keneen Baye Ablaye am na ko. Te nag xamul ma jaaxal te moo gis ne sëñ Ablaye yàqulul benn kilifaam dara. Du bàyyi, du mag, du rakk, yàqulul kenn dara, gore. Moo matal karaama gis nga karaama yi gaa yi wax ci rek ci moom la gis nga karaama yi gën a rëy ci karaama yi mooy karaama jikko. Du soppi ay yàqoo karaama jikko, gis nga tabe ci jikko ak ay jafe. Nit ñëw dara jàmm xaw a manqué nga suñu jox ko sa bos ni ko man bariwul te yooyu la ayoon na. Mais gars yi suma jaa ak dulu ma ñëw.
Suma jaadu ma ñëw, suma jaadu ma ñëw, suma jaadu ma ñëw.
Suma Duudu ñëw na. Ah, mag dem na. Doodu ñëw. Suma jaar Duudu ma ñëw. Tey sadiq ci Baye Abdoulaye di xaritu Baye Abdoulaye. Ma ne ko Duudu laahi yaa di karim, yaa tedd, yaa tabe. Mais nag juumoo ndax sa tabe bi sa tedd gi yaa ngi koy jële ca borom tabe ak tedd nga ya. D'accord, mooy li Seydina doon wax léegi. Abdoulaye jàll na jàll bi ba tey ku ci toog ne fang ca kaw. Gasu dëgg wala du dëgg? Baye Ablaye jël na jàllu xilaafa bi ba mu ne tong ci kaw. Dëkk ba mu koy jëkk a waxee ba mu koy wax maa ngi toog muy am ñu muy jubale ne leen léegi lañ naan xalif, waaye bu njëkk ko toog ci jal bi la ñuy wax. Ki toog ci jal te bu wàccee yow yaay toog ci jal bi, soo amee xel da nga koy jàlle jal bi, ndax bu demee yow boo toogee feeñ, waaye bu toogee da nga ko war ko doon na di ronqi jal bi, bu jal bi jeexee boo toogee kenn du la gis. Sama kanam Abdoulaye jal na jal bi ba tey ku ci toog ne fàng ci kaw. Ah, Dudu Laay toog di rakkam tey borom ay faatu moom boppam lool, tey boppam ci yu bëri, am kóllëre lool, jombal boppam ci yu bëri. Benn kilifa daf ko ma seeti di ko wax nii ba tudd Seyna ci yiw, wax mu ne ko yow, mu ne ko man li ma xam ci Seyna xamoo ko, lu wax naka li ko baax li nga ci xam, mu ne ko la ma ci xamoon. Mu ne ko Seydina daan na ne ci jafe-jafe bu metti ci liggéeyam, mu xat lool, bu wàccee ba lay dem ci këram daf may seet ba pare faj defal ma li ma soxla di door a dem.
Te gis na du fàtte. Du fàtte. Tee ñu leen a bàyyi ñoom ñii ñu liggéey seen liggéey. Mais depuis bàyyi si di ay nit yàq benn groupe. Depuis bàyyi si di mu fen ñu làq ko pare ñun ñu fen ñu génn mu fenaat ñu làq bàyyi Ablaye ñoom ñu ñëw na ne fàng jël yi fi amul wax lu dul dëgg hold up. Diine ji du lii. Bàyyi xel yaa ko tabe maam Babacar yaa baax, yaa fi ñaan ci Abdou tabe, yaa ñaan ci Abdoulaye te ba ngay ñaan ci Abdoulaye dangaa tabe te ñaan nga. Boo nee ñàkk cër ci sunu maam yi ne Yàlla na ma Yàlla xañ sama bos te jox la ndax xol bu sedd. Day ñaan Seydi Babacar ku ko roy dootu am dalaalati te nag dara jaa tax am na lu ci sa bakkan bi sax bari na ko naan nit ñi te bàyyi leen seen xàmb yi fekk moom xàmbu xàmb yi lay jaam. Xàmbu xàmb mooy an nafsu wala hawa. Gis koo xam ne moom li ko neex rek lay jaam. Nga taw moo tax gis nañu xoolaat suñu tawhiid yi. Sirkul xam ne fekk moom ñi gën a garaaw la sambana sans mu rendre ci ko muy ashirkul xafi. Yaa ngi jaamu sa bopp di jaamu sa bakkan rek. Moo tax maam Babacar ku ko rek mu tënee balaalati. Waaye nag Seydi Abdoulaye jërëjëf, jërëjëf ci bépp domaine. Abdoulaye yaay ki ñu yéem, yaa ñu may salaamati. Jërëjëf ci bépp lisaan bu ñu xam te dégg waxam. Merci.
Ay waay merci yaay ki mat kilifa tey borom. Ay ki mat kilifa tey borom. Yaay ki mat kilifa tey borom.
Dëgg la wala du dëgg? Bilaay walaay xale yaa ngi yaa. Xoolal wax leen ko ca kaw. Bilaay xale yaa ngi yaa ñu def. Tey Seydi Abdoulaye jërëjëf. Bilaay walaay Seydi Abdoulaye jërëjëf. Xoolal kii du paas bu ñuy tourné.
Abadan. Abadan abadan.
Dina mag bu day di bàyyi bàyyi dina bàyyi fonk lu day ñi ñuy sànni ak taalaan.
Est-ce que tuur nañu ba pare?
Ma ni Sëñ Ablaye du paas bu ñuy tourné. Yàlla fi mu bind mbiram paas bi leer na.
Ba pare écriture bi leer na. Foo wëlbati muy moom. Jant baa ngi dootu sowi. Seydi Abdoulaye jërëjëf. May naa leen ko Seydi Abdoulaye jërëjëf. Li muy def ci man sama tur du ko def ci man. Xale yaa ngi defar ba ñu mag ci bépp asamaan. Abdoulaye yaay ki fi sax. Xol yi sax ci sax rek ñun dañoo dof. Nous sommes des fous. Ku bëgg a wér yaay wér xanaa. Abdoulaye yaay ki fi sax. Yàlla bu rëddee nga bañ, mu rëddaan nga bañ, day gas dugal la ci suul la rëdd ci sa kaw.
Kon daal Abdoulaye yaay jëndi sax xoli sax bilaay walaay Seydi Abdoulaye jërëjëf yaa nu wan hidaayate.
Xale yaa ngi defar ba ñu mag ci bépp asamaan. Abdoulaye yaay ki fi sax. Fii la yaay ki fi sax. Xool yi sax ci sax rek ñun dañoo man jant baa ngi nag te dootu sori. Jant baa ngi dootu sori. Boo demee philosophie suufi da nga fi fekk Ibnu Arabi di leen nii may wax. Tefes bu amul géej ak géej bu amul tefes. Maa la ko wax. Baxrun bila saaxil wa saaxilun bila baxrin. Boobu day xuus ci yonent bi xamatul lu muy wax, mu ne géej gaa ngi ne amul tefes. Tefes ak géej itam boo xam ne amul géej. Daan ne li ma jaaxal nag ca wet ga am na benn affaire bu ñuul lu mel ni xeer wu weex wu fa ne. Ma ne sama xel kii di jàmmalaay nga ci tax mu Ibnu Arabi al Andalusi. Gis nga jant baa ngi dootu sori. Weer la moom te dootu dëmm. Sëñ Ablaye weer jant bu dul solo. Weer la woo xam ne bu génnee asamaaw du niir, du niis ba koy soo ba koy muur. Géej gu neex ba dàq asal ak a neex. Xam nga danaa leen ko nettali suñu jàng yi daan nangam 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 lu ne as ay am benn jigéen bu ko eggali benn meer ci jàng dëkk ba def ndeysaan. Sëñ Ablaye di doxantu rek, di doxantu rek. Waaye ba muy bëri xam nga mooy tourné bi daanaka 90 degré bi bëri dellu si daal di yokk wa inna ko laa ñu doon ko laa subhaana laa ilaaha illallah. Mu jàkk mu ne jàkk ne meer bi jàkk xam nga lu mu demee billahi Ablaye Sow ne laa tourné bi toj ma moo dàq asal. Façon lem boo am bu dee bu garab, bu dee bu kër, bu dee bu xeer, sëñ Ablaye ka dàq. Moo tax ma ne noo ngi sàkk soo di peel mooy ñu ci kaas rek, mooy ñu ci kaas. Sën sën ku ko laaj nag du ma la ko laaj lu mu jox du ma la ko delloo de. Moo tax ma ne sallallahu rabbul ibad alal abdi boobu maam ja laay wax.
Ala al abdi Sayyidil ibad xayri naasi shamsil ibad salliman bi sax. Ok, bu ko defee maam Mamour dana mag ñi 71 mag ñi lañ ma doon wottuloo, waaye kenn wottuloo ma doom yi. Mag ñi lañ ma sàmmaloo, bàyyi lañ ma sàmmaloo, waaye kenn sàmmaloo ma doom yi. Sa kon seen ama ñoom dem na day dem. Moo tax ñii amuñu seen pay. Ah, man de Mamour bàyyi lañ ma doon wottuloo, kenn wottuloo loowu ma, maanaam mag ñi. Fekk nag boobu sama ñett ñi taxaw nag ñoom ak seen dañoo nekk am leen di sikkar, am benn moom bu ñëw naan sikkar yëpp saa si waaye sotti ngeen sikkar yomb na ngeen hey, waaye bu ngeen togg seen biir togg sama bos waay suñu kanam. Te mag ñi daan àndal di wax mu ne nga waaye du ngeen bàyyi xale. Kooka am ay fan mu naan mu ne def ñuy tëkku pour ñu def benn day boole ancien sikar côté Libaas ñi contre ñun. Sama papa ne ko bu boobaa de na ngeen fexe bari rek, na garabu tooy ya bari, wut leen kenn mu bari, ndax bu ngeen ci jógee bu ngeen àndee sama ñii lépp dëgg la. Gaa yi mu wow dégg ngeen mu ngi noonu. Bés bii li seenaa wax rek bésu yombal la, cër yaa ngoog. Lenn rek mooy suma objectif ci yii mooy li seenaa dénkaane, téye leen ko. Gaa yi doon leen dara, doon leen dara incha allah. Xale yi jigéen ñi, góor ñi doon leen dara. Réew mi li fi ne kenn moomu, bàyyi kenn jëndul ko kenn, maamu kenn jëndul ko kenn, ñépp a ci yam. Fu ngeen di dem doon leen fa dara, fu ngeen di doon dara na ngeen di xam ban cër ak lan leen fa lalal. Waaye doon ay tremplin ku ñëw jaar ci kër rek, bàyyi leen, bañ leen. Ku leen tëkku nag ne leen jàkk di ko xool. Bàyyi lay ba ko tubaab bi songee dana dew ma, waaye da ngeen maa mën a dara aba maa lànk. Fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa woote, fii laay matala woote bi, fii laay génn àdduna, fii lañ may suul. Ba waa ji ne sëñ Ablaye ci jàmmalaay daañu taal Ndakaaru, dana ko waaye bu ngeen taal fenn waay, ay bàyyi ngeen bu ngeen di taal, waaye bu ngeen taal fenn, taal fii dem seen dëkk, waaye bu ngeen taal fenn waay, te digg nit ñi seen naa ko. Moo tax ñu ngi gërëm sunu mag bu baax a baax, di ñaan Yàlla ngeen sikar sikaru 15 minutes bu saf gasu jox seen mu tëj ay jàng ñu dellu ci kër gi.
Bismillah Lamine.